UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Faatu ki nga xam ne kon moom moo di François Mancabou, yéenekaay yu bëri moom la ñu xëy, kenn ku ci ne ak la nga cee nettali. Sunu naataango yi di Dakar Actu xëy di xam le ne moom kii di François Mancabou moom nag ñu ngi ko tegoon loxo 17 fan ci weeru juin wi ñu weesu ca Ndakaaru. Yéenekaay bi di L'Observateur di ñu xamal ne 51 at la am, moom mi nga xam ne kon faatu na nekk ci àllarba ji ñu weesu ci hôpital principal bu Ndakaaru bi nga xam ne kon moom ma nga woon foofe ca réanimation, ginnaaw bi nga xam ne kon tegoon nañu ko loxo, muy garde à vue bu nekkoon na ko. Yéenekaay bi xëy di xam le ne jamono ji nga xam ne kon tegoon nañu ko loxo, moom ki nga xam ne kon moom moo di François Mancabou, bu ñu sukkandikoo ci procureur bi nga xam ne kon doon na jano ak taskatu xibaar yi Amadou Diouf, moom nag nee na ba ñu ko jàppee fekk nañ ci ab ngànnaay boo xam ne kon type Walter la, lu toll nag fukk ak wala boog 22 ci ay bal yoo xam ne kon fekk nañu ko ci moom. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku, yéenekaay bi moo xëy di xam le ne procureur moom ma ngay xam le ne ab autopsie santaane nañu ko ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg ki nga xam ne kon moom moo di François Mancabou lan moo ko faat. Yéenekaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ngànnaay gi nga xam ne kon moom la ñu fekk ca moom, daanaka amatul woon sañ-sañu yor ko, ndax kayit nga xam ne kon moom moo doon permis ba ko mayoon ngir mu yor ngànnaay la, daanaka ba dat ba jeexe ak léegi toll nañ ci 15 at. Ki nga xam ne kon moom moo di procureur moo xam le ne François Mancabou. Yéenekaay bi xëy di xam le ne bu ñu sukkandikoo ba tey ci procureur, daf doon mbëkk miir ba nga xam ne kon fa ñu ko tëjoon. Yéenekaay bi ba tey di xam le rek ne daanaka booy xool dëgg-dëgg ak xaru la ñi nga xam ne comme ñoom ñoo di kilifa yi gën a wax ne moom la def. Su naataango yi xëy di xam ne lan moo ko faat dëgg-dëgg, faaw ñu xaar li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ka lii di autopsie bi. Waaye tam sunu naataango yi di xam le rek enquête bi ubbi nañu ko ca. Yéenekaay bi moo xëy di xam le ne procureur nee na am na benn vidéo boo xam ne 13 minutes yoo xam ne kon gis nañu ki nga xam ne kon moom moo di François Mancabou di mbëkk miir ba ak di gaañ boppam ci li nga xam ne kon moom la ñu ko tëjoon. Su naataango yi ba tey di xam ne waa kër yoon ñoom kay ñoom jamono ji li nga xam ne kon moom la ñu gis rek mooy ne kii di François Mancabou danoo njortoon ne bokk na ci force spéciale yi nga xam ne moom lañ doon coow ci ginnaaw mars bu 17 fan ci weeru ko sulet wi nga xam ne kon juin wi nga xam ne kon moom la ñu weesu. Yéenekaay bi ba tey di xam le rek ne luñ ci mën di nemmeeku loole dafa doon fitna joo xam ne kon moom lañ njortoon ne moom lañ bëgg indi ci biir réew mi. Ki nga xam ne kon moom moo di police ak procureur, yéenekaay bi moo xëy di xam le ñoom ab vidéo boo xam ne kon nee nañ lii di caméra de surveillance yi ñoom ñoo ko filmé. Enquête yéenekaay moo xëy di xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku loolee nga xam ne kon moom la avocat yi, moom la kii di procureur ko police wax, ñoom dalul xel benn yoon lii di ak njabootam, ndax njabootu François Mancabou ñoom nag beneen mbir lañu indi, ndax kat nee nañu daanaka dañu ko bundu xataal, torturé ko ci li nga xam ne kon moo di kaso ba nga xam ne kon fa lañ ko tëjoon. Yéenekaay bi ba tey xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko vidéo boobee nga xam ne kon moom la kii di procureur di wax, ñoom nanguñu koo dégg benn yoon. Expert yi nga xam ne kon seen xam-xam dafa màcc ci fànn wi, faaw ñu bàyyi ci xel. Su naataangoo yi xëy ba tey di xamal ne bu ñu sukkandikoo ci Seydi Gassama di xeex ak yelleefu doomu aadama, jiite itam li nga xam ne kon moom moo di section Amnesty International bu Sénégal, moom nag xelam tey na lool ci mbirum li nga xam ne kon moo dal kii di François Mancabou. Lanu bëgg rek mooy mbir moom nanu ko leeral ci nii wala ci ne. L'info yéene kaay moom di xam le ne mbootaay yi nga xam ne kon ñooy xeex ak yelleefu doomu aadama, ñoom lañu bëgg mooy lu jëm ci wàllu commission d'enquête boo xam ne kon dañu ko war a taxawal, boo xam ne kon féetewuñ ci genn wàll, benn parparloo du ci am, ngir ñu mën a leeral dëgg-dëgg lan moo faat ki nga xam ne kon moom moo di François Mancabou, moom mi nga xam ne kon ab soldat la woon ci ay jamono. Su naataangoo xëy di xamal ne ginnaaw bi nga xam ne kon moom tuumaal nañu ko ne dafa bokk ci wàllu ko force spéciale yi, yéenekaay bi moo xëy di xamal nag ne jamono ji coow topp na dëggantaan li nga xam ne kon moom moo di waay yoon. Su naataangoo yi ba tey xëy di xamal nag ne jamono ji bokk na ci ñi nga xeex lu jëm ci wàllu ko terrorisme, yàgg na ca taxaw, waaye tam doon koo xamee kon ràññe woon lool ab taxawaayam. Yéenekaay bi ba tey mu ngi xëy di dellusiwaat wate ci wàllu faatu ki nga xam ne kon moom moo di François Mancabou. Sud Quotidien yéenekaay ne kay fi mu toll nii coow bëri na ca lool ci wàllu ko mbir mi. Critique yéenekaay ne kay jamono ji procureur la mu xam ne kon wax na ko ca ak faatu gi nga xam ne kon François Mancabou faatu na ko ca. Fi mu toll nii coow la bëri na ci, kan lañ ca mën a gëm, ndax njaboot gi lañu wax wala boog procureur la mu wax. Loolu nag yéenekaay bi xëy di xamal ne jamono ji lu mat a bàyyi xel la, crime sans criminel. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay jamono ji ku faatu la Kan moo ko faat, kenn xamu ko jamono ji kay. Loole mooy coow. Témoin Quotidien ba tey ma nga xëy di xam le ne jamono ji luñ ci mën di nemmeeku, kàddu yi nga xam ne kon moom la procureur wax fi mu toll nii tey na xelu mboolem askan wi, ku ci ne ak na nga xam ne kon yaa ngi ko cay waxee. Yéenekaay bi xëy di xamal ne daanaka lu toll ci 10 doomi aadama yoo xam ne kon ñàkk nañ seen bakkan ci lu néew at, daanaka ci ay manifestation yoo xam ne kon dañu ko ci gis, ñu ci bëri ñu leen di tuumaal wàllum terrorisme. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ay bal yoo xam ne kon dañu ko soq ci kaw ñenn ci askan wi, te nag muy bawoo léeg-léeg ci takk der yi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne daanaka kay fi mu toll nii nguur gi nga xam ne kon moom la ñu nekk kay nguur gu jara bàyyi xel ak taxawaay bi nga xam ne kon moom la ci taxaw. Yéenekaay bi xëy def ca ab jàngatam jamono ju ñenn ci boppam fi mu toll nii ñoom nag ña nga ci wàllu dëcc. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ña ngay ñaan kii di François Mancabou. Am na nag lenn ci ay kàddu yoo xam ne kon dañ ko caa yëkkati di ko tuumaal lu jëm ci wàllu terrorisme. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay faatu gi nga xam ne kon faatu na ko doon na aw naqar dëggantaan ci ay mbokkam. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kenn ci foofee nga xam moom moo di Ndakaaru, lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo di taxawaay bu taxaw na ko ca, moom nag dellusiwaat na ci li nga xam ne kon moom moo di film bi nga xam ne kon moom la ñu wax ne police ak kii di procureur yore nañu ko, mu doon 13 simili yoo xam ne kon gis nañu li nga xam ne kon moom moo di ak faatum. Yéenekaay bi xëy di xamal ne jamono ji kay doon ab taxawaay boo xam ne kon ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di takk der yi war na leeral dëggantaan. Libération yéenekaay ne kay jamono ji buñ sukkandikoo ci ki nga xam ne kon moom moo di maître Patrick Kabou, moom mi nga xam ne kon kenn la ci avocat yi njaboot gi, ne nag fi mu toll ni mbir moom dafa tey xel lool. Su naataango yi xëy di xamal ne bu ñu xoolee dëgg-dëgg kay ci avocat yi li nga xam ne kon fësal nañu ko ca François Mancabou, dañu ko xoqatal, bu ndoxaltaal ko, torturer ko lool ci fa nga xam kon fa lañ ko téye woon. Laas yéene kaay ne kay maître Amadou Diallo doon itam kenn ci avocat yi njaboot gi, moom moo xam leen lu ni mel. Le Soleil yéene kaay moom ma ngay fësal kàddu procureur de la République bi nga xam ne nee na ab enquête judiciaire moom danañ ko ci ubbi ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg mbir mi lan moo ko waral, ndax nag dénk nañu waa DIC, doon Division des investigations criminelles, ngir ñu mën a gëstu mbir mi, xam dëgg-dëgg François Mancabou lan moo ko faat. Yéene kaay bi xëy di xamal ne ginnaaw bi nga xam ne kon tudd na ko ci mbirum force spéciale yi ba mujj mu faatu, yéene kaay bi moo xëy di xamal ne kay jamono ji coow la bëri na ci lool. Walf Fadjri Quotidien ba tey moom des na ca wàllu coow lay ne liste bi kay yokkati na keneen ku faatooti, François Mancabou lay wuyu. Yéene kaay bi xëy di xamal ne faat nanu ko, waaye kan moo ko faat ba fi mu toll ni lu jafee xam lay doon. Yéene kaay bi ne kay waxam na ñi nga xam ne ko ñoo fi jot a faatu boobaak léegi coow topp leen, kan lan ci xam kan moo ko faat. Yéen kaay bi di Walf Fadjri Quotidien xëy di xamal ne kay jamono ji réew mi jar naa xoolaat dëggantaan anam bi nga xam ne kon askan ñu ngi ciy faatu, te boobaak léegi jafe na kenn faatu ci mu mujj fenn foo xam ne kon danañ mën a wax ne kii kat lii moo ko faat, def nañ ca lee. Yéen kaay bi di Le Quotidien ne kay jamono ji kay mbir mi moo jar a xoolaat lool. Yéen kaay bi Dakaractu.com, kii di maître Malick Sall mi yore wàlluk àtteem réew mi, moom nag ma nga ca dalal xel yi ci vidéo bu gàtt boo xam ne kon def na ko ca, ma ngay xam le ne mbir mi moom bu kenn jaaxle, ndax ni ko procureur waxe danañ ci def ab gëstu, ab enquête bu leer nañ, te nag loole danañ mën a xam dëgg-dëgg lan moo xew ci mbirum ki nga xam ne kon moom di François Mancabou mi nga xam ne kon yéenekaay bi mooy ñi nettali ne kay jamono ji kay mbirum mooy coow di mbamb ci biir réewum Sénégal. Le Soleil yéenekaay dem na ca Ndar ak lii di aéroport bu Ndar bi nga xam ne kon njiitu réew président Macky Sall daloon na ko, mu doon aéroport international boo xam ne kon kii di Ousmane Masseck Ndiaye lañu ko duppee. Yéenekaay bii di Le Soleil moo xëy dina ko nett li ñu xamal ne njiitu réew mi moom moo ko doon dalloo foofee ca Ndar géej, yamu foo, waaye tam teg na xeeru hôpital bu yees boo xam ne kon guléet mu war a am ci biir réewum Sénégal, muy hôpital de niveau 4 boo xam ne kon maître Alioune Badara Cissé lañ ko fas yéene tudde. Yéenekaay bi xëy di xamal ne njiitu réew mi dafa campagne yi wala tournée économique la, luñ ci mën di demee ko. Sunu naataangoo yi moo xëy di xam lene maanaam bu nekkul ci liste itam ma ngay dooleel ay ñooñu di waa coalition Benno Bokk Yaakaar ci jamono ju campagne électorale ca la doon nekk. Yéenekaay bi di Le Soleil moo xëy di ko nettali. igfm.sn moom ba tey ma nga ca wàllu campagne bi Yewwi Askan Wi. Yéenekaay bi nekk ci groupe Futurs Médias, nekk ci internet bi, moo xëy di xam le ne waaye Yewwi Askan Wi la ñu bëgg mooy ku leen dajaleel 50 million. Campagne bi la ñu bëgg luñ ca demee. Yéenekaay bi xëy di xamal ne moo tax waa coalition Yewwi Askan Wi ña ngay woote ngir képp koo xam ne rek bëgg nga leen a jàppale ci dajale ak lu toll si 50 million yoo xam ne kon danañ ko mën a dëgërloo ci lu jëm ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu campagne électorale bu jamono ji ñu ngi ko cay waajal. Sunu naataango yi ba tey xëy di Xamal rek ne jamono ji lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon ajo na ci wàllu ko réforme yi nga xam ne kon OFNAC ñu ngay jubbanteek xoolaat. Ñoom nag nee na dañoo bëgg a doon ci leen partie civile ci lenn ci ay dossiers yoo xam ne kon ñoom léeg-léeg danañ gis rek li nga xam ne kon moom moo di ay mbóot ak lox mbóot yoo xam ne dafay am ci wàllu ko dossiers yi. Yéene kaay bi xëy di xam le ne OFNAC la mu bëgg mooy am doole joo xam ne kon dana man di ko saytoo yenn yi nga xam ne kon moom lañ ci faral di nemmeeku. Yéene kaay bi Dakaractu.com lañu koy jeexale. Ñoom ña nga ca Mbàkke Xewar ginnaaw tiisu nga xam ne kon am na fa mu doon wàcc liggéey xalif ba doon xalifa Maam Mor Jaara bi wàcc liggéey. Yéene kaay bi xëy di xamal ne Mbàkke Xewar xam na kon xalifaam bu yees ki nga xam ne kon moom moo di Serigne Cheikh Mbacke Ismaïla. Moom nag jamono ji moo fa wut kii di Serigne Abdoulaye Mbacke mi nga xam ne kon moom moo fa wutoon daanaka waxtu wi daaw kii di Serigne Abdoulaye Mbacke yàllaay buur. Sunu naataango yi xëy di xamal ne ki nga xam ne kon moom moo di Serigne Abdoulaye Mbacke Modou Mahmoud, moom nag ma nga wàcce liggéey ci réewum Suisse. Ñu ngi ko denc nag ni ko ci alxames ji fi nga xam kon moom moo di ci Mbàkke Xewar. Yéen kaay bi xëy di rek dellusiwaat yi li nga xam ne kon moom moo di tiis wu wàcc na kon ci yoonu murit, doon rek wàccu liggéey ki nga xam ne kon moo fi nekkoon xalifa pa Serigne Mame Mor Diarra di Serigne Abdoulaye Mbacke. Sunu naataangooy Dakar Actu ñooñu koy nettali. Mbokk yi, yéen kaay angoog dig da yëlëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.